Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Seel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ku jaaxle woon na sa xel dal, ma ni ku tiitoon mbaa nga jàkk Tabaski gi lee ndax yaakaar ni doo amam xar, ma ni waay waay man ngaa wutub socc tey jonj say bañ te xam ni commencé la mooñ. Ndakaaru Njaay Jal Joob, yëgle kaay gi ni ma ma ngay xaari xar de, 260 000 ci ay xar la ñuy xaar. Yëgle kaay gi ni ma moom kay fi mu toll nii tem looloo fa séenee ñëw de wàcce ca Ndakaaru Njaay Jal Joob. Yëgle kaay gi ne ma les besoins estimés à 810 000 moutons moom la askanu sunu gaal yittewoo. Premier ministre laa la wax fa séene naa wàcc ci terrain bi de, moom mi nga xamante ni moo di ministre de l'Élevage et des protections animales Amadou Ba. Yëgle kaay gi nee ma fa séene naa wàcc ci marché yi lee yiy jaay xar ci réew askanu sunu gaal gu ci mel ni Thiès. Ca programme ba bokk na ca marché Sandiara bu Tuubaatul, xam ngeen ko, ak boobu sew xay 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 jàmm ji nga xamante ni moom la njiitum réew mi ànd nag naataangoom laa la wax dem ca bitim réew ngir jubóole Ukraine ak Russie. Ubbil yéene kaay gi, Zelensky ci jëmi boppam lànk la def ba kandaar, moom day nee négocié wul. Njiitum réew mi président Macky Sall yëkkati fa ay kàddoom ne lépp lu nu man dinañ ko def laa la wax ngir jàmm am. Xanaa xamoo ni waxtaan ci la lépp xaj. Quotidien yëgle kaay ni ma Afrique yi ñoom pare nañ ngir indi jàmm ca Ukraine. Das yëgle kaay ni ma niki tey jii nag la ñu fas yéene daje ka nga xamante ni moo di Poutine. Quotidien yëgle kaay ni ma man kaay ma wax la fii laa la wax, Afrique day ne lépp lu mu man ngir jàmm am dina ko def. Waaye kaay ma fàttali la 15 fan ginnaaw coow lu metti lu tar li amoon ci réew askanu sunu gaal, sa kaas yeeg yàq tey fi mu toll nii tembe laa la wax bu doonub góom la. Boo demee ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ca Mbuur, ca Ziguinchor, ñoom ñëpp a ngay faj. Waay waay ba ci kii Pikine ak Géejawaay, buuju maan yaa ngi wër laa la wax di for. As yëgle kaay ni ma moom kay manifestation yi fi amoon ñëpp la laal. Xoolal ma ña nga xamante ni ñoom ñoo di artistes yi, secteur culture bi fi mu toll nii tembe mi ngi en genou de. Artistes yi laa la wax gisatuñu seen bopp benn yoon ci réew mi. Est-ce que culture sa ngëm ni gëpp ci suuf en genou? Waaye Yewwi Askan Wi waajal ñoom ni ki le 25 gi nu jëm, ñoom day neenu bañuñu ci dara, lépp lu nu man ngir libérer Sonko dinañ ko def ni ki 25 gi nu jëm. Libération yëgle kaay ni ma waa Yewwi Askan Wi kay wax nañu nee ñu boddi gi ñu boddi Ousmane Sonko laa wax, isolé gi ni ko isolé lañu bëgg mu jeex dàkk ci réew mi. Ñoom day woote nañu mobilisation gu fatt taraj ni ki le 25 juin gi ñu jëm ca buntu kër leader bii di Ousmane Sonko ca cité Kër Góor. Déthié Fall yëkkati ay kàddoom ne dinañ ko libéré ci blocus bi la laa la wax, dinañ ko dindi. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sap ak jar fur for tàng jër. Barrière yi daal lañ bëggatut a gis ci kër Ousmane Sonko gile. Birame Souleye Diop ne république bi yépp ci mbedd mi. Thiès Info yëgle kaay ni ma coow itam am na ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari garde mani sit boobee nuy woowee Kajoor Galaas. Jaraafub dëkk bi yëgle kaay gi ne bëgg na ko faa jële, ma ni bokk na ci lieu yi nga xamante ni yu ñuy saytuwaat la, defaraat leen, jële fa lépp lu fa ne. Kajoor Galaas di bërëbu féexlu. Yëgle kaay gi ni ma Thiès kaay moom kay da ngay dem rek toog lekk sa galaas mbaa nga toog waxtaan ba mu tax ñi nga xamante ni ñooy dox ci diine. Yëgle kaay gi ne yëkkati ci ay kàddu mouvement religieux pour l'émergence Serigne Omar Dem, ñoom ne dañuy ñaan njekk ngir nu wàccal leen fi Kajoor Glace. Libération yëgle kaay ni ma bala ngaa jàll ma wax la tuuti ci li nga xam ne moo di avortement clandestin ak infanticide gi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci réew mi askanu sunu gaal gi. Avortement ga Libération dikkal na ma ci laa la wax xaatim ci xaatim mu yaatu lool moom avortement yi nga xamante ni mi ngi am ci réew mi askanu sunu gaal ak yi nga xamante ni ci ay garabu olof la ñuy sukkandiku laa la wax ngir avorté. Ubbil yéene kaay gi, avortement nekk mu ngi ci ba ci biir prison yi. Yëgle kaay gi ni ma avortement yi nga xamante ni moom la ñu waxoon ni médicalisé la, bu dee ni dañ la violé mbaa loolee ñuy woowee inceste daal la dal, nee ñu doxul de, doxul ci réew mi de. Avortement médicalisé yi un flou total laa la wax. Tribune yëgle kaay ni ma kaay ma delloo la laa la wax ci li nga xamante ni moo di coow lu metti li amoon ci réew mi, saccagé bi ak yàqate ya, rawatina ca université Cheikh Anta Diop. Ma ni le xalif de Medina Baye Cheikh Mahi Niass laa la wax ma ngay waxtaan ak étudiant ya di leen yeddaka delloo. Tribune ba tey ni ma waa Yewwi Askan Wi day nee na fi ñu taxaw foofa la ñu taxaw de. Déthié Fall yëkkati ay kàddoom lancé, xam nga l'assaut final moom la woote de, nous allons libérer Sonko le 25 prochain gi nu jëm, ak lu mën a xew dees na ko libéré. Ci diggante bi di le 23 juin, ña nga xamante ne ñoom ñoo di ñi yëngatu ci wàllum tas xibaar presse, ci jàpp gi nga xamante ne moom la ñuy jàpp journaliste yi, ñoom day nee ñu le 23 journée sans presse la ñuy def, lànk kandaar la ñuy def te la nga xamante ni moo di seeni big ak seen gémmiñ. Yor yor yëgle kaay ni ma journée sans presse ndax journaliste yi nekk prison, coupure signal Walfadjri bi ba mu tax nag le 23 juin ñoom ñu lànk kandaar ni dañoo taxaw. Yor yor yëgle kaay ni ma ña nga naan stop à un régime liberticide. Yor yor ni ma taxawal ma wax ci geneen combat gi. Waay waay ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi taxaw nañu lancé combat ngir la libération immédiate de Ousmane Sonko, ndax kat ñoom jàpp na ne ca cité Kër Góor gi laa la wax prison la ndax nanu ko wëree. Li Quotidien yëgle kaay ni ma Mame Thierno Birahim Mbacké ngay ñaanal askanu sunu gaal jërëjëf noo rëy ni. Observateur yëgle kaay ni ma nan doxantu ca tribunalu Pikine ak Guédiawaye, lu tolloog 132 manifestants moom la ñu jàpp laa la wax yóbbu leen ci prison, 82 la ñu yóbbu sous contrôle judiciaire, mani 63 mineurs libéré nañu leen ñu ñibbi seeni kër. Le 23 journée sans presse la taskatu xibaar yi woote. Yëgle kaay gi ne ma 25 di journée Yeewi Sonko. Waaye Yewwi Askan Wi ne bu dee ni dañ koo yeew takk ko buum tee ko laa wax dinañ ko tekki dindi blocus yi dañ rek. Regard yëgle kaay jox kàddu gi ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany, mu naan Sonko victime du gangstérisme d'État. Askan sunu gaal ñëpp di waajal tey match gone yi nga xamante ni ñoo di Lions yi mag.
Yi ponkal yi, ndaanaan ku li faat loolu, ndaanaan yi champion d'Afrique. Yëgle kaay gi ne ni ki 19 heures seen digganteeg Bénin. Sadio Mané ak ñamu àndal, yëgle kaay gi ne ma ndawi Aliou Cissé yi tey ji lañ fa séenee wane seen bopp. Bu 19 heures jotee ñoom day neen dañoo bëgg a jàpp beñe laa la wax, def ko beñe, Bénin ci jëmi boppam ñu def ko beñe. Ciy Gana ak Sadio Mané di ay jàmbaar yoo xamante ni saa su nekk ñi ngi ci biir tanière bi, ma ni toujours présent. Aliou Cissé nag la mu visé teg ca bëtam moo di 20e succès en éliminatoire de CAN. Record yëgle kaay ni ma tey jii la de Sénégal Bénin 19 heures, gaynde dinañ confirmer wane seen jàmbaar teg seen doon champion. Sadio, Habib Diallo, Ismaïla Sarr dañoo war a taal yëngal ci kaw ba mu yëngu, ma ne attaque bu doy waar Sénégal Bénin. Tribune Sport yëgle kaay ni ma un choc aux allures de revanche. Wópp tëlëw faaw nu wax nag tuuti ci jaagiruur gi. Luc Nicolaï njug na laa la wax, ma nga ca coulisse de, waaye ma ngay wane boppam. Organisé Ama ak Modou Lo le 29 octobre. Kaay leen ñu dem seeti ki nga xamante ni moo di Yaxya Jóob Yékini. Yëgle kaay gi ni ma professionnalisme dëgg la doon bëree moom day 19 ans de carrière, musul fomm benn làmbam ndax blessure. Aara yo waaye ngi noonu sëy laat bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, ñu nuyu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Wax rek nag ci li nu dooree di xar yi, tabaski gi. Am na ci borom kër yoo xamante ni wallaay ba nëgë ni amagunum xar, amagunum xar. Kon ñi man tey jàppale nañu, jàppale rek ñi nga xamante ni xëy na Yàlla dogal na seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu jàppale leen rek, ñu jàppale leen rek. Am na ci ñu nu siiwe, ñu nu siiwe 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 siiwe, ñu jox leenum xar. Waaw, fi ñu toll ni ñu ko man nan dimbilee te Yàlla tax. Ku man rek na nga dimbilee te Yàlla tax. Àdduna amul solo, àdduna amul solo, àdduna amul solo. Boo nekkee ak sa moroomu jullit mbaa nga dëkk ak moom, mu leer na ni yow li nga yor, waxuma la tabaski, waaye mën nga cee def lu raw, mën nga ci lu ne. Waaw, maanaam denc nga sax yow ca banque ba, te leer na ni yow kii nga dendal nii sa wet nii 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 nii, bu wattuwul du amum tabaski ndax ñàkk gu mu ñàkk. Waaye cofal ca la nga am. Mu ngi mel ni ab junni nga jël ci 20 maye, du dara, du dara, du dara. Yow mi yore million, boo jëndalee ko am koo xamante ni mi ngi sa wet te yorul dërëm am xarum tabaski, mi ngi mel ni nga yorub junni rek jël ci 20 may ko. Loolu du dara, du dara. Dimbali leen ñi am nañu dimbalee ñi ñàkk nañu muñ rek te bañ a ñànki, te bañ a ñànki, te itam bañ a teg yenn pression yi borom kër yi. Yow boo nekkee ak nit muy sa borom kër, mu leer na ni loxoom jotul ginnaawam, seetaan ko rek, ne ko alaaji foo noo def noonu la, loo jaar loo def noonu la. Xam nga dañooy toll ci jamono joo xamante ni jamono yi dund ni nga ko yëgee la ci lu baax nag. Moo tax may wax dañoo toll ci jamono joo xam ne dundee ko ni nga ko sentiree, ni li nga am dalaa war a doy, nga nekk à l'aise, dund ci l'aise lañ soxla. Lu dul loolu da ngay am fii goitre mbaa nga am problème xol fii faatu. Du nan dundee fii fi suñu doole toll, nu yem ca, yemale suñuy bëgg-bëgg ba pare bég ci, fier ci, di kaf, di ree, di leen ree. Waaw, mi ngoog. Ah, café gi dañ koy xelli, dañ koy xelli bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu démb, macha Allah, gars yi teewlu nañ ne bu baax a baax a baax. Saa su nekk rek ngeen koy defee nag, tarkal la, ma ne ko tarkal la. Ngeen teewlu nu fu ne nag, ngeen teewlu nu fu ne, ngeen teewlu nu fu ne, fu ne nag, fu ne. Waaw, nu xelli café gi nag, gars yëpp daal di ko naan ba simbuleexu nag. Waaw, ay ca, ay ca, gaawal, gaawal nag, gaawal, gaawal. Ah, mi ngi naaj, gaawal xel nu suñu kaas café yi nu naan nun. Ah, ay ca, mi ngi nii, mi ngi nii, café gaa ngi nii, indi nañ ko di. Waaw kay, ay ca, joxeel. Ah, Boubacar Dabo la nu fekk ca kaw, jox nañ ko ko. Cheikh Omar Diop a ngi nii, Papa Diop également, Lamine Ndiaye, Binta Sarr sama xarit, maa ngi koy nuyu, El Hadj Faye également, Keba Dia, maa ngi ko bigi di bigee bu baax a baax, Baye Modou Yadd, bàcc ma Samba Pablo, maa ngi koy bigee bu baax a baax, ma bigi Guèye. Ah, Babacar Dieye, Babacar Dieye dikk na de ñaw. Maa ngi laa nuyu daal, maa ngi lay nuyu man sama yaay Astu Dramé mi ngi noonu yëgsi na, macha Allah. Yaay booy, kontaan nañ ci yow de. Waaye waaye yaay, kontaan nañ, bég nañu ci yow. Waaye waaye yaay, yombul kat. Mor Seck, maa ngi laa nuyu bu baax, di la jox sa wàcc. Waaye Daam Kunte également, Soxor Fay, ah, maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax, di ko kontaane. Ah, waaye man it yow rek lay topp. Ah, Pulo, maa ngi kaa bigee bu baax a baax. Laat Diop, Pulo sama xarit la, Laat Diop itam noonu. Cheikh Wade ngi nii, Mamadou Lamine Seck également, Keba Fallou, maa ngi bigee bu baax a baax a baax a baax. Moom ma nga ca Brésil, Fallou. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee képp ku ñuy teewlu. Bëggee waa Pirum Ndëri, waa Gosaas. Waaw waaw, moom Gosaas lan ma mare nee di ci lendemain tabaski. Waaw, kon nag faaw ma bëggee leen nag, bëggee waa Gosaas bu baax, bëggee waa Kaolack, waa Ziguinchor. Waaye yow Xaadim Seck borom États-Unis, ñoom sama gaay ya ne foofa États-Unis. Ah, sama yaay Aysatu foofa rek, ñooñu ñëpp bëggee naa leen. Ah, ñëpp ñoom kii nu mu tuddati, waaye sama waa ji gi laay géey mii. Ah.
Bigee ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Femme strict sanitaire Sam Ndiaye, ah, ma nuyu bu baax a baax Aïcha Ndoom, di bëggee Aminar Mbacke Ndiaye, ñëpp rek. Gaa ñi kon bu suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.